Voilà mbokk yi, asalaamaaleykum. Dellusiwaat nañ suñu émission bi nga xamee ne moo di jano bi. Tey nag ñu toog ak koo xam ne kii ci presse bi kenn du ko présenté kenn, mu di Amadou Gaye. Amadou Gaye bi nga xamee ne moo jiite boulanger yi ci Sénégal, mën naa koo duppee noonu. Fan yi ñu toll nag, coow li yàgg bari lool seen diggante ak kilifa yi ak gouvernement bi fi réew mi toll, seen diggante yéen ci seen bopp, coow li dox ci seen diggante. Dañuy yokk mburu mi parce que mënatuñoo dem nangam ak nangam. Guerre Ukraine bi dégg nañ ko ci, déggaat nañ fi tamit problème mu li nga xam ne mooy accompagner mburu mi, personnel bi et tout ça. Ngeen dem ba mu yàgg ngeen ne léegi gouvernement bi daf leen a tànqamlu, fokk rek mburu mi ñu yokk ko. Te gis ngeen Sénégalais yi ni nga xamee ne noonu lañ soxlaa mburu. Ñu ngi lay nuyu di la dalal, nga daal di dugg ci waxtaan bi.
Salaamaaleykum Maodo, maa ngi nuyu vraiment auditeurs u Sud FM yëpp. Sud FM moo xam ni mooy sunu rajo, mooy rajo boulanger yi déjà.
Oui.
Di nuyu vraiment auditeurs yi, di am mbégte di ñëw fii tey pour waxtaan ak askan bi, leeral yenn yi nga xam ne dafa mel ni lu lëndëm la si nit ñi, wax ak askan bi ñu comprendre jafe-jafe boulanger yi lan la ñuy dund fi mu toll nii. Loolu moo ñu tax a ñëw pour ñëw waxtaan si loolu. On est open pour xalaat boo wax rek ñu mën koo waxtaan fii, leeral askan bi si jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi si dund, ak ñun aussi suñu solution yi ñu apporté, parce que ñun duñu kaas rek. Ñun dañu mës a apporter ay solution. Je pense que loolu moom mi ngi fi, yaa ngi ko gis, solution la ñu apporté. Am na benn sax bu ñu indi fii pour wan la ay échantillon nga xool. Maanaam façon yenn façon mburu yi ñu def yëpp.
D'accord.
Nit ñi yëpp def nañ ko.
Très bien. Mais Amadou Gaye, seen li ngeen di kaas lépp ni mu amee solo, askan wi am ñu leen xaw a jàppale, am ñu naan déet, gouvernement bi ne réew mi dafa metti. Mais fan yii dama lire ci presse bi que ñu ne boulanger yi, il ne parle pas le même langage. Qu'est-ce qui s'était passé? Maanaam lu xew ba yéen ngeen bëgg a taqali ko? Lu xew? Qu'est-ce que lu xew ci diggante bi?
Mooy.
Dafa am ñu gars yi rocci jënd wala?
Waaw, mooy mbir moom, xam nga boo xoolee Sénégal, boo jëlee enseignants yi bëri ñu syndicat yu bëri.
Bien sûr.
Boulanger yi, benn syndicat moo fi am, mooy Fédération nationale des boulangers Sénégal ak Regroupement des boulangers du Sénégal bi nga xam ni Bada Gassama moo ko jiite. Djibril Faye moo ko jiite woon. Bada Gassama jiite ko.
Pour le moment.
Fi mu toll nii moom moo ko jiite. Ñun FNBS nag, RBS boobu authentique la ñu lëkkaloo depuis le 17 octobre. Def conférence de presse. Ni ñun dañu am ay jafe-jafe. Wax ko état bi ni ko ñun boulanger yi dañu am jafe-jafe.
Waaw.
Ni ko coût de la vie bi augmente na, dëgg la, waaye diggante bi bañ fixé njëgu mburu mi en 2019, ñun ñuy muñ yokk-yokk bi, ñu koy muñ, coût de la vie yokk. Mais biñ ñëwee gis ni nag léegi levure ak améliorant bi nga xam ne moom lañ koy utiliser, mu yokk plus de 60 %. Ba pare courant bi ñëpp xam ne lu mu gën a yokkaatee. Ñu ni kon sagam ñun dañ nekk ci régime d'homologation, maanaam ñun kenn amuñu sañ-sañ ñun yokk mburu. Kon su ma déggee ñu ni boulanger dañuy yokk mburu, ñun dafay jaaxal. Donc mauvais langage la ñuy wax. Ñun mosu ñoo mën a yokk mburu. Dañoo tënk, maanaam dañoo nekk ci régime d'homologation, amuñu sañ-sañ yokk mburu. Mais nag am nañu sañ-sañ bu yokk-yokk amee ci yeneen njëg yi yi nga xam ni moom la ñuy defaree mburu, am nañu sañ wax ni gouvernement bi: ah kaay kat ñu waxtaan, ndaxte lii ak lii am na, dañ ñoo tënk, mënu ñoo yokk, xaay ñu waxtaan, soit nga yokkal ñu njëg li wala nga trouver ñu solution. Comme ni mu def ak meunier ba mu toog gisee ni farine bi su si teggee loxoom farine bi dana dem 26 000. Gouvernement bi dafa def subvention, mu dem 19 300. Loolu mooy wane ni trouver na lu ñuy wax beneen levier pour loolu mën a nekk, pour bañ farine mën a yokk. Mais ñun boulanger nag léegi nga ni léegi da nga def homologation mburu, te lépp lu koy defar yow contrôle loo ko, maanaam contrôle loo njëgu courant bi, contrôle loo njëgu levure bi, njëgu améliorant bi, njëgu xorom si sax, xorom sax yokk na plus de 60 %. Donc yokk-yokk yooyu yëpp ba mu amee, ñun la ñu wax dafa simple. Dañ ni ko premier point bi ñu lay laaj mooy sagam yokk nga yii yëpp, parce que levure ak améliorant su yokkee, douane ba yokk. Courant bu yokkee, ñoom ñoo ko yokk. N'est-ce pas? Kon léegi du si ñun. Loolu nag ñun bu ñu defee suñu structure prix pain mu am impact, ndaxte Ba ñuy d'accord ak Assome Diatta, ministre bi fi nekkoon, njëgu mburu mi à 175 à 200 grammes boobu, ñoom am nañu document bu wane ni mburu mu instant boobu 181 francs la war a jar officiel. Maanaam ñu waroon yóbbu mburu mi 200 francs à 200 grammes. Ñu ne ñu contexte bi mayu leen ko, may leen ñu def 175 à 175 francs à 200 grammes, mais danañ am accompagnement bu ñu ci def, mooy décret bi nga xam ni président Macky Sall moo ko signé le 31 décembre 2019, mooy le décret 22 77. Décret boobu danañ ko def application bi ni mu waree. Décret bi nag nekkul woon rek aaye mburu mi ci boutique yeeg ak yooyu. Décret bi, ñun boulanger dañuy am lu ñuy wax ay obligation, am ay devoir. Décret bi ñu koy tëgg, ay fan lañ ci toog, ay jours, ay mois pour di ko waxtaanee. Décret bi, c'était l'esprit décret bi moo doon dañoo gis ni boulanger yi ñëpp ngi ubbi ni mu leen neexee. Ñu ni ko lii war nañ see jóg. Ñun léegi képp kuy ubbeetu boulangerie da ngay am lu ñuy wax autorisation. Def ñu autorisation bi rek pour que distance, ñu ni kon dañuy créer distance léegi 300 mètres la. Waaye dañ ni nag balaa nga koy ubbi, dañoo gis ni yenn dëkkuwaay yi boulangerie mënu faa nekk. Parce que mën nga dëkk ak nit, parce que dañu gis ay plainte yu bari yoo xam ni day jóge ci borom kër yi ni ah, four bi kat dafa ma tax mi ngi tàngal sama néeg. Te yooyu kon ba ñuy def four bi kon normes yi utilisé wuñ ko. Ñun léegi kon balaa ngay ubbi four dafay am sapeur pompier dafa ñëw, habitat ñëw, ñëpp ñëw, ministre l'urbanisme dañuy ñëw ànd ak assemblée yoo xam ne ci benn commission la ñu jógee, gouverneur jiite ko. Ñooñu ñëw saytu ndax yow fii ngay bëgg a def four bi, ndax mur yi normal na, ndax fii am na yaatu, ndax espace bi, ndax ba xool lépp lu jaadu na, ñu jox lu ñuy wax autorisation préalable. Ñu ah kon léegi mën ngaa dem wuti këyit pour dem ubbi four bi. Këyit bi nga njëkk a wuti nag mooy nga demaat nag léegi environnement. Environnement mooy da ngay installer sa four ba mu pare ba pare, ñoom ñëw saytuwaat ni est-ce que yow cheminée bi ni nga ko defee baax na, ni lii courant bi ni mu jaaree baax na, cuve gasoil bi jaar na. Ñooñu dog la jox lu ñuy wax EC, numéro établissement classé, moom mooy doon de classe 2. Que ñun boulangerie yi foofu la ñu féete pour assurer la sécurité. Donc boo xoolee l'esprit des textes, d'abord c'était assurer sécurité askan bi ci seen dëkkuwaay.
Sécurité environnementale.
Environnementale, mais assurer aussi investissement wu boulanger yi nga xam ni am nañ fi pare. Deuxième point, l'esprit bi mooy boulanger yi nga xam ne léegi nag ñoom dañoo exister, dañu leen yéen da ngeen war def lu ñuy wax déclaration. Maanaam mooy wane ne yow tu existes, am nga registre de commerce, am nga NINEA, yaa ngi fay impôt, am nga IPRES, am nga caisse sociale. Maanaam loolu pour assurer est-ce que yow say employés yi yaa ngi leen déclarer ni mu waree ak yooyu lañ si jublu pour que ñu xam kan mooy kan. Loolu su amee day permettre aussi ñu mën a bloquer, ñu bañ a bloquer ñeneen Sénégalais yi nga xam ne dañu bëgg ñëw investiraat fii si boulangerie. Fekk nag benn gox benn boulangerie mën na fa nekk rek boo xam ne doxul li mu war a doxee, maanaam mburu ma baaxul, deful li mu war a defee te normalul, kon waruñu ko mën a aaye beneen investisseur mu ñëw si wetam. Moo tax ñu ne kon da ngeen déclarer ba ñu xam ne yéen a ngi vraiment ñu mën leen a protéger. Waaye l'esprit, beneen esprit texte bi mooy sécurité alimentaire u askan bi. Parce que ñëpp gis nañ ni nañuy livrer mburu mi jaaduwul.
Ah, surtout cet gi ak yooyu.
Waaw, amul hygiène, amul sécurité. Ñu ni kon yan pexe lañ koy def?
Oui.
Ñu ni kon léegi dañoo wax ni képp kuy livrer mburu da nga ko war a def si anam yu baax yu set. Pousse-pousse yi aaye nañ ko, vélo yi aaye nañ ko. Ñu ni kon léegi fi anam bu sell nga ko war a def. Ñu ni kon mais yow mi koy def da nga war a am lu ñuy wax agrément. Mais Sénégal nag mënoo def fi benn commerce te amoo registre de commerce ak NINEA wala ne serait-ce que ça. Ñu ni yow mi nga xam ne da nga bëgg yël mburu moom yóbbu ko place sàngam, dañ ni la faaw nga am agrément. Te agrément bi dafa yomb, dañ naan la amal registre de commerce rek, dem si ay boulangerie yu la neex, 10 boulangerie, 5 boulangerie, ñu defal la contrat comme quoi yéen a yi liggéey. Loolu lu si jublu mooy sécurité askan bi pour xam mburu mi fan la jëm, traçabilité. Li nag traçabilité boobu dafa am solo parce que tey jéye mën na am si benn mburu, comme Momar Ndao daana fi wanaan lekk naa fi mburu lenset ak yooyu yëpp wala ak yooyu.
Waa Ascosen daan nañu ko kaas, oui.
Ko loolu moo tax ñu ñëw réglé ko. Li nag imaginer léegi kenn nañu lekk mburu dugg mburu bu am weñ wala mburu bu am leneen. Kon boobaa bu dee dañu topp traçabilité bi danañ xam fa lañ ko jëndee.
Fan, absolument.
Loolu lañ si jublu. Ñu ni kon aussi njaay mi, képp kuy jaay mburu aussi dañ ko jaayee si ay kiosque wala anam yu sell wala boutique yoo xam ne Dédié rek la, parce que mënoo ñëw nga dugg si benn boutique de quartier yi, ñu jaay la mburu, jaay la eau de javel, jaay la saabu. Yooyu yëpp mën na indi loraange askan wi. Ñu ni kon ba ñuy tëgg décret bi, loolu moo tax ñu def décret boobu. Ñun loolu moo tax ñu am ni kon décret boobu dafa am solo, mooy assurer sécurité alimentaire u askan bi. Décret boobu nag lañ ni président bi nga ko signé 2019 ba léegi kenn doxu si.
Dañ ko bàyyi muy nelaw rek.
Dañ ko bàyyi muy nelaw. Ministre commerce mooy direction de commerce bu Dakar moo siy dang-dangi di dem di jàpp mburu ak yooyu. Mais ñu leeral ni ñoom aussi dañu bëri ay manquement, monsieur le commerce, parce que xëy na lañ leen jox dafa diis mbir mi wala décentralisé wuñ ko, parce que dañ ni ñu man mi di wax ak yow, dañu ma waxoon da ngay def déclaration, def naa sama déclaration. Mais boobu ba léegi dañu waxoon ni boo defee sa déclaration, dañ lay defal benn plaque numéro, ñu am sa numéro, def ko si buntu four bi, ñu xam ko ni yow boulangerie sàngam mi ngi nii. Ñoom ba léegi.
Ba léegi zéro.
Ba léegi joxuwuñ kenn loolu, plaque yooyu defuñu ko. Kon donc xam nga yooyu problème bi ñu waxoon déclaration bi, kon ñoom ay manquement la si ñoom. Loolu moo waral boulangerie yu bëri demuñu sax di def déclaration.
Dañoo dem rek ubbi.
Mëntuñ ko. Parce que yow ministre commerce bi nga waroon toppatoo loolu, mi ngi defu ko comme ni mu ko waree def, mu am manquement. Amul déclaration. Donc loolu manquement la. Ñun loolu la ñu wax ni. Ba pare aussi dafa am lu ñuy wax autorisation ouverture boulangerie. Nit koo xam ni bu la gouvernance commission bi, ñun si lañ bokk. Bu ñu la neexee ni yow war nañ la ubbil, jox nañ la autorisation. Logiquement si saa sa ministre commerce dafa la war a jox benn lettre comme quoi ne on t'a autorisé, lii mooy sa numéro. Mais loolu aussi.
Defuñu ko.
Defuñu ko.
Waaw, mais attends, il y a trop de problèmes.
Donc est-ce que vous voyez, donc manquement yooyu dafay tax mbir mi di taxaw. Léegi ñàkk def loolu, li gën a grave nag mooy aussi dañoo gis ni borom doole yi ñooy ñëw ubbi four fu leen neexee, ba pare ñëw ni nañ la wutal dérogation. Maanaam tey loolu moom moo fi nekk. Léegi nag loolu lañu ni am na gox yoo xam ne tey da nga fay dem, ñun la non, sëñ bi nee na ñu ubbi fi four, te loi baa ngi fi. Donc sëñ boo xam ne yaa ngi lor sa beneen mbokk jullit parce que kii sa taalibe la, supposé moo tax nga ni par force lay ubbi, autorité yi duñ ci def dara. Wala koo xam ne moom dafay def xaalisam, bëri xaalis, ubbi fuuram si wetu boulangerie boo xam ne même pas 100 mètres. Bëri na ay cas yoo xam ne mi ngi fi.
Te sax du leen leer ba war a am wala.
Te ñun commission bi Non, bizarrement déedéet, bizarrement bu ñëwee si commission bi, ñun dañ koy rejeté. Mais bu ñu ko rejeté ba pare, du tee nga xëy ko mu ubbi, moom mu ubbi. Yaa ngi comprendre? Donc kon.
Kon yaa am na.
Kon y a un problème.
Complicité quelque part.
Voilà, est-ce que comprendre nga?
Oui.
Ñun commission bi fi ñuy fekkee kenn du ko nangu, gouverneur moom du ko nangu. Mais bu ñu toogee ba si yàgg, kooku ñuy bañaloon ñun yëf yi, dañ ngay toog sax mu ubbi, ñun la am na dérogation, kenn du xam fu mu ko jógee, te loolu.
D'accord, mais Oui, mais
Wala mu fen. Yëpp am na fi. Léegi nag bi nag kon nag léegi kon li war a mooy loolu moo tax man la soo gisee ñun ñu kon dañoo sonn, ñu ni kon loolu yëpp nag soo jaloo affaire njëg mburu mi ak manque ñàkk respecté réglementation bi ni ñu ko bëggee, ni mu waree nekk ni ñun loolu la ñu woote woon ñun pour que ñu dimbali ñu si ñu respecté ko. Ñu ni kon état bi, ah, sëgam yëpp af na FNBS ak RBS authentique bi nga xam ne Bada Gassama moo ko jiite. Ñun ñoo lay ñaan ni dañoo bëggoon nga xool ay pexe yooyu def ba mburu bañ a yokk, mais wa illaa soo ko mënul nga yokkal ñu mburu mi. Ñun loolu la ñu wax. Léegi ñu def ko 17 octobre ba le 28 décembre, dégguñu leen. Ñu woote waat ndaje, boulanger Ndakaaru, Sénégal yëpp ñoo toog, plus de 300 400 personnes nekkoon salle bi. Mais xam nga boo nekkee ci salle la base, ñoom dañuy waxtaan, dañoo waxtaan si waxtaan foofu la ñu génne ni non non non, sagam kenn faalewuñu, kon dañuy grève. Nii la mbirum grève bi génne. Maanaam ba ñuy ñëw di réunion waxtaan, c'était pour gën a waxtaanaat.
Oui, mais ci biir waxtaan bi ci la idée grève bi jógee.
Mais bi waxtaan Idée bi ñëw, gars yi non non non, mënul nekk, parce que léegi moo tax bi ñu defee résolution bi dañ ni face au mutisme, maanaam ñàkk dégg-dégg li état bi wax.
Daf leen a tànqamlu.
Li ñu tànqamlu ay mois ngi nii. Kon nag ñun FNBS RBS dañoo décider dem grève, wax ni lii mooy suñu jafe-jafe. Ñu ni kon jafe-jafe bu njëkk bi mooy tey njëgu mburu mi war nañu ko xoolaat. Dañoo homologué, dañ ko ñun waxuñu dañu yokk, dañ ko ñoo xoolaat.
Ah, xoolaat ko mooy bëgg ngeen yokk ko rek.
Beneen bi mooy Non, waaw, mais ñoom am nañ pexe.
Au finish, c'est comme ça.
Non, man xam naa état bi am nañ pexe si biir nag. Loolu waxtaan bi ñu leen attention, am na ay solution yoo xam ni xëy na bu ma fa jaaree mën a tane, lu mel ni courant bi, lu mel ni levure bi, wàññi levure bi, wàññi améliorant, wàññi courant bi, del ko fa mu nekkoon. Kon boobaa dinañ mën a né ko ñëw la ñu toog waxtaan. Waxtaan nag la ñu woote de. Mbir mi noonu la demee. Maanaam dañu ñu woote woon rek Pour waxtaan ak ñoom ñu bañ, mais base bi non, nañ dem grève. Bon, loolu moo indi waxu grève bi. Il faut Sénégalais yi xam ne
Mais grève bi léegi fu ngeen ci da ngeen koy defi? Wala c'est en perspective yéen a ngi en tant que ngeen waxtaan na ngeen ba jubóo, il paraît loolu laa déggaat.
Moo tax dama ni non, entre temps nag, en temps waxtaan yi gën naa ak waxtaan yi suuf moom gën na taxarnaas, maanaam ñu ngi waxtaan suñu si biir.
Oui.
Yaakaar naa ni gis nañ ni ñun jàmm lañ bëgg. Nee naa sax ba waa finance, parce que si biir revendication bi dafa am lu solo loo xam ne dañ ko wax, parce que dañuy wax solution, dañ ni dafa am benn lu ñuy wax benn distorsion fiscale bu nekk si mbir mi. Loolu ba ko waa finance déggee rek woo ma ni lan nga bëgg a expliquer foofu au plus haut niveau nag. Man leen dama gis ni mburu dugub, mburu mboq, mburu foñoogu yëpp ñun bëgg nañ ko def pour jox ko askan bi, mais dañoo jàpp ni loolu mburu dugub bi moo gën a cher blé bi. Te am na ñi ñu xam ne ñoo ñuy jaay dugub bi, yore ay industrie transformation mel ni ay Mamel Njaboot, ay Lala Sali, xeet yooyu, ñoom dañ leen di defar bu ñu jëndee dugub bi ci baykat bi, bu ñu ko jaay dañ ci tegaat 18% TVA.
Oui.
Xam nga loolu la yokk njëg li. Man leen sagam yéen a mën a maye 800 000 tonnes ci blé bi nga xam ne moom la ñuy importer farine boobu, yéen xanaa war ngeen, xanaa mën ngeen may nag sunu sénégalais yi nga xam ne industrie sénégalais yi nekk fii dugub beeg mboq mi, farine dugub ak mboq mi. Ñu ni loolu lu mën a nekk la, question de yëg la, maanaam question de compréhension la, maanaam loolu amuñu information yooyu daal xëy na, mais ñoom tamit ay sénégalais lañu, nee nañu luy avancer réew mi rek yëpp dañ koy dox.
Xamuñu ko woon. Waaw, xamuñu ko woon.
Ñu ne ma li nga wax nii c'est intéressant, donc il faut ñu toog ñu régler yu mel nii par rapport à la fiscalité, parce que mënuñoo ñëw may 800 000 fii bañ ko defal baykat yi.
Oui. Surtout les locaux, oui.
Voilà, léegi ñu kon loolu nag bu amee, ñu ni kon loolu bu amee dana tax askan mën a am façon mburu dugub, mburu mboq. Balaa maa dégg ñu naan moo gën a cher, non, il faut ñu xam ne
Mais est-ce que loolu, non, après est-ce que am na suivi? Parce que gars yi itam dañuy wax
non, loolu nag loolu lañ bëgg nag ñun nag, bon, dañuy ñaan nag mu am suivi.
yéen a ngi ci waxtaan bi wala en fait.
Waaw, non, waxtaan bi commencé gul, mais ba ñu déggee ci presse bi ñu wax suñu yoon bi, parce que loolu dafa bokkoon suñu revendication bi, ñu ni kon nag ah kat ñi kat war nañ leen déglu. Ñu woo ma téléphone wax naa ne lii moom intéressé nañu, suñu point bi moom intéressé nañu, li ñu xam ne moom su ñun la féete mooy lu mën fiscalité su ñun la féete. Ma rax si ni leen, ma yokkaat si ni leen, ma seen aussi facture courant yi nga xam ne boulanger yi dañ ko, ñi nga xam ne am nañu facture courant ba am day am TVA, ngeen dindi ko. Ma lu tax? Ma ne ko xamul tax farine mburu bi ngay bi boulanger bi di jënd nii amul TVA. Man kon collecté wu ma TVA, kon su may fay impôt TVA damay am lu ñuy wax toujours crédit TVA, day mu ñu nekk charge si man. Kon nag dinañ ma ko wàññil ma ko. Donc yooyu yëpp ay waxtaan la, parce que facture loolu ñu mën a identifier boulanger yi nga xam ni dañoo defoon seen déclaration, xëy na ñooñu mën nañ si bénéficier wu mu clair, parce que autant que ñun boulanger yi am nañ droit, mais aussi am nañ devoir, parce que aussi secteur bi dafa yàqu.
Ok.
Moo tax ko mel ni moo tax lu mel ni ay syndicats yu nekk, ku nekk ku ñu xëy rek ñu taal la micro nga ne créé nga syndicat.
Mais oui. Mais waaw, mais loolu mooy coow li. Mbokk yi, ma fàttali ba léegi ñu ngi ci jano bi Sud FM seen rajo. Moom wax na ko léegi, mooy rajo askan wi. Ñu toog ak tey Amadou Gaye bi nga xam ne moo jiite fédération nationale bi nekk ci boulangerie nekk ci biir Sénégal. Mais loolu est-ce que bokk na ak coow li ma la question bi ma la laaj léegi? Vous ne parlez pas le même langage.
Waaw, coow li, waaw, man moo tax man la quand on me dit on parle même langage, fii mën naa la ñaari syndicat légal ñoo fi nekk, mooy FNBS ak RBS.
Ñaara fi légal. Ñu ci des
Léegi li waral nag li ngay wax nii mooy presse bi démb dafa génn ni RBS ak CNBS, beneen kuréel boo xam ne kenn moo créé.
coow.
Kooku ki njëkk a créé beneen boobu, moom ñëwoon su ñun la nekkoon, ñëw di postuler au mois de juillet bii suñu assemblée générale bi ñu renouvelé suñu bureau yi, postuler président.
Waaw.
Avant ñu toog mu def chantage ni man su ngeen bëggee ma bañ a postuler wu président, da ngeen may jox par force consensus premier vice président bi. Mais ñu ne ko loolu amu fi, lépp lu ñu def fii dañu dem voté ji démocratiquement, ñu dem voté ji, ñu dem xëy nag di vote, dem voté ji, ñu gañe ko fa.
Démocratiquement ngeen fal.
Bañ ko gañee mu beddee ko dem ni moom kii na dem wuti leneen, n'est-ce pas? Loolu la ni bàyyi na dem créer ne loolu muy créer noonu, dem nag jëli ñoo xam ne aussi d'autres frustrés yi nga xam ni Bada Gassama daf leen a gañe, ñett nit la xaw ma ñaari nit, ñoom tamit ñu taxaw si presse naan RBS.
Ne bàyyi na, waaw.
Donc ñoom RBS bi ñuy wooyee amul, moo tax presse bi ñoo juumloo presse bi naan RBS, fekk RBS benn la fi, mooy benn moo fi am, mooy Bada Gassama.
Benn benn rek a ci am. Ok.
Keneen ki ma bañ a tudd sax moom moo tudd, moo créé leen loolu. Mais ñoo xam ne tey Pour ñu exister, xaste, wax lu bon, teg lu der sama ginnaaw, sama lu nekk. Di accuser.
Mais dégg naa ñu lay sànni xeer.
Waaw, di accuser lu nekk. Dama ne la yooyu mooy la di accuser état jox na ma milliard ak ma séddaloo ko, DER jox na ma milliard ak. Xam nga loolu mooy déjà mooy saaga waa DER, ndaxte DER programme la woon boo xam ne Macky Sall moo ko defoon exceptionnellement ak Pape Matar Sarr bi fi nekkoon. Xaw ma Pape Sarr xaw ma, moom moo jëloon am initiative ak président de la République Macky Sall pour ñu xool naka lañu jàppe boulanger. On avait fait des dossiers de plus de 100 personnes. FNBS, RBS boobu ma lay wax nii, bokkoon na si. À la fin, il y a que 20 boulangers yu jóge si FNBS ak une dizaine yu jóge si RBS la ñu financé. Waaw, financement boobu nga ne léegi Amadou Gaye lañ ko jox te DER pour 2 ans pour éplucher les dossiers. Kon xanaa yow kon DER, kon léegi kon DER la fa nekk xanaa ay te foofu ay experts ñoo fa nekk, ñoo xam ne benn dossier du leen rëcc. Ñoom ñoo xam seen bopp. Mais man Amadou Gaye, amul benn doomu aadama moo taxu fii ni un franc wu nguur ma la bi ma commencé FNBS bi la mën nañ mës nañ ma ko jox.
Ah bon?
Man du ma ko nangu, xalaatuma ko. Kon du ma toog ba heure bi fii. Kon ñu ma kon lu ñu neex def ma. Man fi ma jógee, c'est une grande famille. Man boulanger lañu, homme d'affaires ñoo fi bëri. Man sama rakk bi gën a ndaw am na 10 boulangeries, man am naa ñett rek. Waxuma ñee ñi nag bu ma lim. Suñ daara ji ñu am, am na ñu fa jógee ñoo xam ne dañu jàng suñu daara ba génn, ñu jàppale leen ak ñu am si ñoo xam yoon nañ aussi mot 10 fours. Pour dire rek fi ma nekk, plus de 126, 30, 130 boulangeries, turu fin bi mi ngi si biir. Kon kooku man.
Yow soxla woo état bi di la corrompre.
Maa ngi sant yàlla. État bi dañ ko mënul.
Pas corruption sax, mais di la jox dara ngay.
Man damay def Non, mënul nekk. Kon tey du ma toog fii di kaasal boulanger yi depuis des années, parce que dafa am lu ma gëm, ba am vision bu ma am. Réew mi moo ma ñor.
D'accord.
Moo ma ñor ba moo tax. May depuis man depuis 1990 laay commencé tukki di indi, di importe, di indi teg. Kon kooku.
Di dugal ci réew mi.
Dugg si réew mi depuis 90, man Amadou Gaye.
C'est plus de 30 ans alors.
Est-ce que comprends nga? Kon kooku kay créer sa société léegi nag avant FNBS di am, mais maa ngi sama teranga. Mën naa wax ne sax FNBS xanaa moo ma daaneel.
D'accord.
N'est-ce pas?
Oui.
Aujourd'hui sama vision mooy au-delà même, moo tax créer naa école de formation. Est-ce que vous voyez? Donc pour vous dire simplement, toog di xaste pour nit ñi dégg la. Sénégal loolu moo fi nekk. Mais man nag yàlla def nag du ma tontu doomu aadama, parce que nit ku lay xas, am na benn kilifa boo waxoon ni nit bu lay xas di wax nga xam ne yow yaay tax muy exister, dafa mel ni moom dund bu muy dund neexu ko, xanaa dafa bëgg mel ni yow.
C'est possible.
C'est ça la réalité. C'est-à-dire que nit day ñëw xool nit ki neexu la chaque jour, loolu day am, mais loo si mën.
C'est possible.
Mais yow pour nga génn nga créer sa yëf, pour nga mën a wax rek askan bi, il faut ñii bu ñu waxee li nga wax contraire bi, ñii bu ñu waxee li nga wax contraire bi. Kon nag ñoom dañoo génn, ñoom amuñu jafe-jafe. Kon léegi ñoom sagam ñoom ay boulanger lañu, amuñu, yëguñu courant yokku na, yëguñu levure yokku na, yëguñu amiron yokku na. Kooku ñooñu war nañu xoolaat seen bopp. Il faut que Sénégalais yi xam ne ñun boulanger yoo xam ne yëguñu loolu, xanaa kon mooy boulanger yoo xam ne duñu fay IPRES, duñu fay caisse sociale, duñu fay courant bu normal, lu ñu sàcc courant, kenn xamul lan la. Parce que loolu man mënuma comprendre kuy def yooyu yëpp faaw nga am jafe-jafe ci boulangerie.
Ala bu fekkee respecté Norme yëpp, waaw, d'accord.
Bu dee respecté norme yi. Waaw, mais bu leen neexee ngay nag di def bañ a respecté, amoo fayoo impôt, am kii, loolu moom c'est normal.
D'accord, loolu benn affaire. Mais Amadou, li ñu la bëggoon laaj mooy gouvernement bi ngeen waxee ne da ngeen di yokk mburu, parce que am na ci boulanger ne lii mënatuñ cee dem, parce que situation c'était très difficile, mënatuñ cee dem. Mais ministre du commerce dafa wax ne pour le moment nii gisuñu opportunité yokk mburu mi, wala boog pas opportunité, mais gisuñu lu tax ngeen war a yokk mburu mi.
Non.
Wala ñoom ils n'ont pas les informations que vous que vous détenez wala.
Non, ils ont non Non, ñoom ñoo la gën a xam ne ma jox la exemple, nee naa la sànq. Bu ñu jaaroon yoon tey, waxuma sax yokk-yokk yi am avant ñuy wax yokk. Mburu mi 200 la war a jar. Nee naa la bi Assome Diatta moo wañoon suñu loxo ba ñu nangul ko.
En temps normal 200 la waroon jar.
Actuellement ni 200 la waroon jar. Loolu moom mooy d'abord loolu, mais diggante bi yokk-yokk yi am na fi. Donc man dam leen défier, dam leen sagam da ngeen ñoo def lu ñuy wax homologation. Yomb, affaire bi yomb na. Dañuy woote, ñun dañoo woote lël la ñu woote, ngeen toog, ñu toog comme ni association consommateur toog.
Su ngeen jàppee ni mburu du yokk, mais ñun dañuy génn salle bi parce que nous sommes des démocrates. Mais bu ngeen jàppee ni mburu war naa yokk, dañ koy yokk. Ñoom loolu la ñu xam ne bu ñu toogee face to face, faaw ñoom danañ gis ni mburu day yokk.
Waaw, Day compliqué.
Ñoom xam nañ loolu. Moo tax ñoom nag léegi fi mu toll nii, ñoom leen gënal fi mu toll nii mooy yan pexe la ñuy wut ba dimbali boulanger yi bañ a tëj. Ñoom loolu mooy seen combat ñoom.
Maanaam fexe ba boulanger bañ a tëj.
Ñoom yeneen levier maanaam yeneen levier. Ñoom au lieu ñu yokk di am comme ni mu defee subvention bi, état bi nag léegi, parce que président de la République daf leen wax ni trouver des solutions optimales pour régler le secteur de la boulangerie, maanaam dernier conseil des ministres bi passé.
Oui.
Pas démb mais bu bërki démb.
Bële conseil des ministres bi dégg naa mu wax ko.
Voilà, président la xam nga kon président may biral ne actuellement nii, ah, je peux vous assurer, ah, président Macky Sall, je peux vous assurer, lépp lu ñu wax ci boulangerie moom da siy taxaw, parce que man damay am écho ci ay waxtaan yu muy wax.
Oui.
Mais imaginez bi ñu ko laajee décret bi 2277 bi, da koo def fast track, taaxaanu si, taxaw si.
Taf taf.
Taf taf, parce que moom taaxaanu si woon loolu. Dafa ni leen régler leen problème boulanger yi. Kon ku lay defal loolu tout le temps, affaire DER bi ma lay wax nii, xam nga les DER, les boulangers yu am 35 ans ils sont pas éligibles. Mais président dafa see wañ loxoom ni non non non, ni ko gérer ko nii ba Pape Sarr amoon benn vision ni kon non seulement day jàppale yenn boulangers yi, mais même la distribution da ci dugal loxoom pour que kees yi am, vente yi am.
Waaye lan justement, merci. Qu'est-ce qui am, vente yi am, Sénégalais gis ci seen bopp, lan moo retardel problème kees yi?
Ñàkk a respecter réglementation bi loolu laay wax. Man boulanger, naka laay mën a état?
Mais loolu c'est l'état ou c'est loolu?
Non, dama ne man boulanger, je suis prêt, boulanger yi sont prêts defar ay kiosque
Pour ñu bañ koo jaayati ci boutique yi.
pour ñu jaay. Am na ñoo xam ne defar nañ sax ay kiosque ba ñu amoon stock. Ñun actuellement ne am naa stock kiosque yoo xam ne ay boulanger ñoo ko moom. Man tey am naa un fournisseur boo xam ne moom ma waxoon ni tout ce qui est point de vente, maanaam loo bëgg nga wax ma ci point, ay point de vente, mën naa la ko defal en face en temps record, ñu jox ko boulanger yi, lebal leen ko. Programme yëpp am nañ ko. Ah, am na benn banque fii, am na benn banque bu ndaw fii bu ñëw bu ni man de mënuma investir ay équipement genre mutuelle la, mais je peux vous accompagner, ah, sur ngeen installer les points de distribution et les voitures de distribution.
Mais au niveau du ministère du commerce, oui.
Mais kon am nañu programme yi, mais ñun dañu responsable, dañ ni du ma wax boulanger buy leb mu leer ko ni bu ko defee kiosque à côté, en face de lui boutique bi day jaay mburu, loolu du ma nangu. Moo tax dañoo voilà, naka lay boutique bi war a jaay mburu, ma def sa kiosque, kon du ma jaay.
Mu nekk genre concurrent quoi.
Kon kay sama investissement bi ma def ay 300 000 si benn kiosque dama koy perte. Loolu lañ ni tant que réglé wuñu problème boobu, ñun dañuy am problème. Mais direction du commerce bu nekk Dakar moom, temps yi moom doon na jóg di effectivement di si liggéey, di vraiment di raxas. Mais problème mooy dafa dese ay moyens, maanaam amul moyen yu doy yu ko état war a jox pour mën a continuer.
Jumtukaay yi.
Mais ñoom boo leen laajee naan am nañu moyen. Mais ñun aussi on est des visionnaires, gis nañ ni day def benn opération nii une semaine taxawaat, xëy na amul essence, xëy na amul lu mu jox volontaire yi, xëy na c'est ça, je sais pas. Yooyu yëpp laa ne buñ toogoon waxtaanee ko, ñun dañuy wax solution neen ah, xëy na bu ñu jaaroon nii en tant que privé mën nañ am lii nii, mën nañ wut ay sponsor nii, mën nañ genre yooyu.
Ok.
Léegi da ngeen permettre nag léegi ñu waxtaan ak collectivités locales yi. Man bu ma bëggee installer sama kiosque fii, ministre bi woote, ministre woo ministre collectivité locale ni ko ah, tous les maires doivent vraiment fexe nu ñuy defee kiosque yi maanaam facilement. Tu sais que en 2004, comme Macky Sall par exemple, ba mu nekkee ministre intérieur, moom moo jëloon benn arrêté, xëy na boobu benn arrêté boo xam ne dafa moo imposé woon ni kenn du fi fayeeku kiosque si boulanger yi. Kon soo gisee may wax ni tout le temps il a appuyé le secteur, on comprend.
D'accord. D'accord. C'est vrai que appuyé na, mais son gouvernement,
Mais nag mais le problème, c'est le suivi, malheureusement.
c'est le suivi et son gouvernement. Mën naa ko duppee noonu.
Voilà, c'est ça. Voilà.
Alors kon léegi lan mooy seen lien ak ministre Fofana? Parce que moom yokk mburu moom waxu ci ñaar dërëm. Beneen, bon, en fait je veux dire que il tourner les dos entre guillemets, mais beneen bi ci tegu tamit, lii bu continuer, est-ce que ay boulanger duñ tëj?
Mais non, boulanger yaa ngi tëj, boulanger yaa ngi tëj.
Ah, ñu ngi tëj.
Non, man boulanger yaa ngi tëj rek, boulanger yi, boulanger ku mënul rek da ngay tëj.
Ah bon? Ñu ngi tëj di fermé wu rek.
Te nag li si kanam rawlu bët, boulanger bi nañ tëj de, loolu moom ma la ko wax.
Déet waay Amadou.
Non, boulanger bi ni ñuy liggéeyee nii, façon bi ñuy liggéeyee nii, ku si nekk Di nga tëj sa four. Loolu moom maa la ko wax.
Mais conséquence
Pagaille bi am nii, pagaille bi am nii, pagaille bi laa wax, moo tax ma ni.
Pagaille.
Pagaille la. Réglementation bi bañ koy def, dañ ko amoon yaakaar ne dana sotti. Si nga mën ne la réglementation bi su sotti woon tey, secteur boulangerie mooy secteur nar a nekk secteur bi nga xam ni mooy gën a ëpp Ay emploi si réew mi.
ay emploi.
Loolu moom maa ko garanti tey.
Waaw, mais pourquoi cette lenteur là? Lu tax mu yéex noonu? Pourquoi?
Mooy li ma la wax.
Ñu réforme yi duñ ko appliquer, lu xew?
Xëy na
Mais qu'est-ce qui se passe?
Ñàkk moyen aussi, ñàkk.
Mais l'État a les moyens.
Ah bon, je sais pas, mais war nañu xoolaat daal mbir mi, parce que ministre bi, mais on comprend les ministres, hein, comme ñoom peut-être dañu may comprendre. Moi, je suis un sénégalais.
Bien sûr.
N'est-ce pas? Je revendique. Ñoom aussi, c'est des ministres, dañuy défendre l'État, le gouvernement. Donc lépp lu ñu fexe yokk-yokk ba ñu am, dañ ko def. Mais ñoom si ñoom xam nañ.
Mais ay Sénégalais ngeen.
Ay Sénégalais lañu.
Ay
Donc est-ce que normal na ñun ñuy tëj suñu four? Non, je ne pense pas. Donc ñoom nag xam nañ loolu, moo tax ñu ni ils sont obligés, ñoom ils sont obligés, hein, de nous écouter, parce que ñoom commencé nañ ko sax. Incompréhension day am ci vision ak aussi principe. Ku nekk am nga say principe. On nous a reproché par exemple, yéen a ngi wax rek te bindu leen, et que xam nga.
C'est vrai que administration administration, il faut écrire.
En tant que synécaliste, soo bindul Donc manquement boobu aussi. Loolu nekk na blocage déjà, loolu nekkoon na blocage, mais c'est réglé. Pour dire que nag loolu mooy indi waxtaan bi nga xam ne xëy na fan yi nañ ko am ak ñoom pour vraiment régler. May dalal askan bi leen ñëwuñu fi, ñëwuñu fi dañuy yokk mburu. Encore une fois, ñun mënuñu ko yokk, mais dañoo wax ne nañu wootee waxtaan boo xam ne danañu permettre ñaari solution moo am: soit état bi trouver ay solution comme ni mu def ci farine bi, wala mu ni boulanger yi kat yokk leen parce que man mënutuma trouver solution. Loolu su amee, dama jàpp ni du ñu amati benn problème si affaire boobu.
Concertation bi su fekkee am na suivi quoi. Mbokk yi, ma fàttali ne ba léegi ñu ngi ci jano bi ak Amadou Gaye mi nga xam ne moo jiite Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Mais yi ànd ak mburu war a jóge bitim réew, xam nga mburu dafa am yu koy accompagner, kii bi yëpp moo jëlee carburant bi, blé bi et tout ça. Dégg naa fi ngeen di évoquer guerre Ukraine bi, nangam nangam, patati patata. Léegi bi yooyu yëpp amee ba ay boulangerie di tëj, cela veut dire que nit ñi kon dañuy delluwaat ci chômage, ñenn ñi amulul liggéey, dañuy dem toog bañ a liggéey. Mais loolu arrangé wul état bi tamit yéen.
Mais justement.
Mais yéen kay, mais loolu man affaire c'est paradoxal, parce que boo nee léegi askan wi laay défendre, askan wi di dee fële, mënuñoo def équilibre nekk ci diggante bi, wax li ñu war a wax, ngeen pare ak jàmm jàmm.
Loolu xam nga ñun ay Sénégalais lañu.
Mais oui.
Dañoo yore suñu njaboot.
Oui.
Le coût de la vie a fortement augmenté.
Bien sûr.
Xam nga lu tax? Bu ma joxoon par exemple 10 ans ci ginnaaw, supposons ma doon am 100 000 francs comme bénéfice, suba de exemple, ci weer bi. Mais boobaa di 100 000 francs yooyu ma amoon, kilo yàpp bi 2000 francs laa ko doon jëndee. Di nga ñëw 2024, kilo yàpp ba nga jëndee 4500, te bu ma continué woon di amaat les mêmes 100 000, kon le coût de la vie a augmenté.
Non, loo ci génn sax.
Donc xam nga lu ñu si génn. Donc loolu mooy jafe-jafe wu coût de la vie bi secteur bi yokk. May bëgg la démontrer tey nii. Depuis 2000, depuis 2001.
Presque 4 ans alors.
Depuis 2001.
2001.
Depuis 2001 là.
Ah bon, d'accord, 20 et quelques années.
Depuis 2001. Si li ma xam, ma jox fa laa ko remonté rek, ah. Parce que statistiques yooyu rek laa la
Ça fait 23 ans maintenant.
Mburu musul yokk.
2001 ba léegi.
Dama la koy démontrer.
Ah non, barki dem ngeen yokk mburu mi, nga naan 2000 mburu mi.
Non, dama la expliquer. Xam nga yéen dañ leen di nax rek.
Ku ñu ah déet.
Xam nga 2000, dinaa la wax, dem naa la 2001 ba léegi mburu yokkul. En 2001 njëgu mburu.
2001 nga wax de.
Waaw.
Ah ba ça fait 20 at ak nangam.
2001, dama bëgg ba dama lay jox les prix.
Yow, Sénégal yëpp ngi lay déglu, mbokk yi, ñu ngi ci jano bi ba léegi. En tout cas Amadou Gaye, li ngay wax nii, ndax Sénégal yi daañu ko mën a dégg? 2001 ba léegi mburu yokkuwul, alors que un Sénégalais lambda bu duggee ci boutique bi wala ci kiosque bi, je sais pas, xaw ma fi mburu bi di jaar ba yegg si la war a déet, wala boog yokkuwul ci yéen ñi nga xam ne yéenay mooñ sëriñ bi, wala Sénégalais bi nga xam ne dafa mel ne man nga xam loxoom jotul gannaaw, nga ne ko léegi 20 at yàlla ak ñett ngi nii yoo xam ne prix mburu yokkul. Mais loolu gouvernement bi dana ndax dana ko mën a dégg te barki dem boo njaay ñu dégg fii ñu ne.
Da ko dégg, xamul tax ma wax loolu.
Waaw, léegi yow la ñuy déglu.
Dama lay won tableau évolution des prix de la farine, des prix du pain et poids du pain.
Ayca, d'accord, mi ngi.
2001.
Oui.
Farine mi ngi doon jar 12 000 francs.
En 2001.
2001 mi ngi nii.
12, oui.
12 320. Ñu doon wax boulanger yi jaay leen poids bi 240 grammes, 12 320, prix bi nekk 135 francs. Da nga dégg bu baax. Nga ñëw 2018, septembre 2001, TVA bi xam nga 10 % la nekkoon fële, mu ñëw léegi nekk 18 %, mooy bi ñu defee harmonisation avec UMOA ak yooyu. État Sénégal jël 18 % comme taux de TVA. Boobu farine bi dem 13 216. Xam nga poids bi nekkoon 240 grammes. Ok, ñu jël mburu mi, wàññi poids bi 225 grammes.
Ah d'accord. Léeg
Wàññi poids bi 225 grammes.
D'accord.
Yokk 150 francs, yokk 150 francs mburu mi. Te ba may def loolu, maa ngi doon jëndee lii 1000 litres gasoil 90 000 francs, mooy 90 francs diesel bi, mooy diesel bi nga xam ne moom bokkul ak gasoil bi ngeen di jëndee si oto yi, parce que boobu lay boulanger liggéey.
Oui.
Donc nga ñëwaat léegi 2003, farine bi dem 14 691, ñu wàcc waat poids bi 210 grammes, ba pare ni la non, mburu bi 150 la yemaat. Kon mburu yokkul. Donc farine yokku na.
D'accord.
Poids yokku na. Poids wàññeeku na, mais mburu yokkuwul. Loolu la ñu dawee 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 ba juillet 2007. Juillet 2007 ñu maintenir même prix bi, parce que diggante bi mburu dem, farine dem na fi 13 000, 16 000, 14 000. Juillet 2007 mu nekk 14 500, 14, bon, 15 000 plutôt. Mburu mi nekk 210 grammes. Léegi jógee na 225 dem ba 210 grammes à 150 francs. Donc xam nga boobu léegi mburu yokkuwul. Mburu bi mi ngi doon jar 240 grammes, nga ñëwaat ne ma léegi yaa ngi si 210 grammes, mais fanweer rek la. Donc diggante bi yokk-yokk entre ñaari mburu yi, c'est 15 francs.
Oui.
Mais diggante bi yokk poids bi 240 grammes la à ba 210 grammes. Donc mburu amul njëg, c'est le au poids. Donc le poids bu ñu doon def prix au poids léegi na deewaat. Ah, ñu demaat janvier 2009, 16 janvier 2009, farine bi yokk ko ba 18 930. Li gën a garaaw foofu la ñu moom dañ ñoo xaw a rey. Mburu mi dem 210 grammes, ñu maintenir même, yokk nañu farine bi, maintenir poids bi, yokk mburu mi, en fait wàññi mburu mi de 175 à 2007, def ko 160 francs. Donc 160 francs la mujj nekk à 210 grammes. Mars 2009 ñu yokk ñu farine bi, maintenir même poids bi, jaayee ko 160 francs. Donc man la yokkul. Loolu moo daw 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 ba ku 2009 ñu wàññi farine bi 14 600, maanaam bi doon jël 18 900, ñu def ko 14 600, maintenir poids bi, wàññiwaat njëgu mburu mi 150 francs.
Ok.
Ñun sonn nañu. Léegi nag léegi nag non, dama la bëgg wax ne rek askan bi dafa mel ni leen di gëlëmal.
Genre fluctuation lay doon quoi.
Ngeen di wax naa kilo mburu, mburu mënul mat kilo, mosu ko nekk. 200 ay avant c'était 900 grammes, moo tax ñu doon wax kilo. Ak donc si gàttal li mu bëgg wax mooy mburu 2001.
Parce que nag mburu bi tam woyof na trop de.
Non, mais loolu nga ñuy wax, non, dama leen pour conclure, pour conclure, voilà, 2011 bi moom lañ jaayee 175.
Dégg naa waa Ascosen di ko kaas. Ah, ñoom Momar Ndao nee na li ngeen di jaay kenn xamul. Oui.
2011 lañ def mburu mi à 175. 27 octobre 2011 mburu mi dem na 175.
Oui.
Après xam nga dañ ko wàññiwaat 150 diggante bi, après yokkaat ko en 2019 175, 210 grammes nekkaat léegi 200 grammes. Kon tey may wax ak yow nii, mburu mi mi ngi si 175 à 200 grammes Dakar, nekkoon en 2001 240 grammes à 135. 2001 maa ngi doon jëndee farine bi 12 000, 2024 maa ngi jëndee farine 19 300. Donc li conséquence mooy moo tax man la conclusion, mburu musul yokk Sénégal. Kon boulanger bu wax ni mburu musul naa yokk moo gën a yomb si njëg si monde bi.
Kon daal affaire bi ay jeu la yoo xam ne Sénégalais mën na ko bañ a xam.
Donc moo tax man la léegi nag, waaw, moo tax waaw léegi maanaam dañ leen di nax ni, c'est-à-dire que si gàttal mooy bu ngeen waxee ni jaayal ma kilo, fekk yow poids bi ñu imposé, dañu homologué en 2006, dañu homologué ni ko léegi poids bi ngeen nii def par force.
Mais ni nga ko maîtriser. Matul sax kilo.
Demoon nañ ma defoon poids 180 grammes. Li tax sax man mu dugg si boulangerie si FNBS, lu tax mu dugg FNBS en 2007, xam lan la? Li ñu doon wàññi poids bi, ma ne lii du yoon, du jëme kër. Booy wàññi poids tout le temps, tout le temps, Yaa ngi yokk charge boulanger bi. Maanaam benn saaku farine en 2001 mënu ma soon am 240 pain laa si daan am. Parce que da nga En 2001, parce que 240 grammes nga ma waxoon par exemple.
En 2001.
Boobaa su ma doon dugal si four bi, su ma defee ñaari chariot rek lay def. Bu doon damay def benn sac, ñaari chariot lay dugal. Donc ça veut dire que 15 minutes laa am si courant bi, 30 minutes laay am ci courant bi quoi, 30 minutes. Donc du ma am personnel lu bëri. Mais tey 2024 nga ne ma léegi defal 200 grammes, ma de war a def si 300 pain si, parce que da nga wàññi poids bi. Kon léegi dafay yokk samay charge. Kon au lieu ma def ñaari chariot, je ferai quatre chariots. Kon yokk naa samay charge, maanaam 15 minutes, yokkaat naa 60 minutes ci courant bi, yokkaat naa aussi temps au main d'œuvre bi, yokkaat naa gasoil. Four bi gasoil moo koy taal ak courant. Donc moo lay wax ne rek ku maîtriser wul, moo tax kuy def calcul si nga boulangerie, ñun ay industriel lañu. Un vrai boulanger mooy kuy toog def lu ñuy wax calcul de son prix de revient, parce que il faut que boulanger xam ni du ñu ay como, ñun ay industriel lañu.
Waaw, d'accord, étant industriel yéen, comme ni nga ko waxee léegi nii, mais ba lépp nga ne secteur bi kenn organisé wu ko, dafa am pëccëxoo, cela veut dire quoi?
Pëccoxoo mooy waay Waaye neex ubbi, lu waaye def lu la neex, lu waaye def lu la ko neexee.
Pëccëxoo maanaam waaw, fu neex waaye ubbi.
Toog fële ni man boulanger laa. Ba pare bu ñu waxee nga def nga wax lu la neex.
Waaw, mais yéen en tant que syndicaliste, en tant que ku jiite fédération bu dul toll ne boulanger Sénégal, mais taxaw tapé ci taabal jël.
Mais loolu la ñuy xeex nii, loolu la ñuy xeex. Mais yow, un état ngay gis, imagine état barki démb ministre économie mu ni léegi day recevoir boulanger yi nga xam ne mooy ñi ngay wax mooy ñooy coono noonu, ñooñu nee nañu amuñu problème, am nga.
Waaw, ñoom, mais justement.
Waaye léegi yow ñu am problème woowoo leen, ngay woo ñu am ñu amul problème. Ñu am problème woowoo leen, ngay woo ñu am problème pour lan?
Bon.
Bëgg a yaakaar ne dañuy xëppan, dañuy def ay porte presse yooyu. Nee leen ndax ñun duñu leen tontu. Tontu.
Pourquoi woo leen ministère des finances?
Mooy non, ministre de l'économie la.
De l'économie des finances.
Doudou Kala.
Doudou Ka waay.
Moom moo recevoir beneen camp bi, comme ñi ngay wax, mooy espèce de RBS modifié.
Mais Doudou Ka aussi mënoon na leen recevoir.
Mais dem ne la bu ñu woowee sax duñ ko soxlaati. Xam nga tax?
Ah bon?
Non, man de am na du ma dem. Xanaa FNBS nag, ils sont libres, mais en tant que président, mais genre yooyu bu ñu ma woowee du ma ñëw, xalaatuma ko. Parce que mënoo ñëw nga ni da nga bëgg nekk si réew mi, bëgg régler problème. Ngay ni ñi am problème doo leen woo, ñi nga xam ne ñoo la toog ci presse bi ni ñoom amuñu benn problème, nga ne ñoo dañ leen dig ay financement ay. Xam nga yooyu aussi ay financement ay ñooyu, loolu moom ku daanu si kàmm boobu moom yow lay yow la. Ñun xam nañu financement, c'est les banques, quel que soit état bu la jàppale, il faut passer par les banques, il faut nga nekk aux normes aussi, il faut nga am registre commerce dina yaa am bilan, am si am yooyu yëpp da nga koy joxe. Mais doo ñëw nga ne léegi da ngay financer n'importe comment, n'importe où. Il y a un principe comme ni DER def. DER moom da ko def dans la légalité, bien que li mu financé bëriwul, mais DER da ko def ay pendant 2 ans.
Dans les normes quoi.
Dans les normes, dans les normes. Bien que président Macky Sall avait donné toutes les institutions, mais Pape Sarr, il avait insisté à ce que les gens, malheureusement peut-être xëy na am nañu lu fay, parce que nit ñi esprit boobu la ñuy jàpp, mais DER va aller jusqu'au bout.
Mais nag bu la mais nag Oui, je suis d'accord, mais comme yow da ngaa jiite ay mbootaay, jiite ay boulanger et tout ça, mais quand même buñ la woowee demal rek.
Ku fayul da lay yóbbu si yoon. Non, dama ni.
Non, da nga ni Mën nañu dem, mais yow doo dem.
Dama ne man Amadou Gaye. FNBS moom danaa dem, mais man Amadou Gaye, c'est juste comme ça. Moi, je suis quelqu'un qui dit que li ma gëm laay def, parce que du ma naafeq. Man du ma naafeq.
Yow injustice nga jàppee ne.
Injustice, man injustice, c'est-à-dire que mënoo ñëw nga ne da ngay recevoir ñi nga xam ni amuñu problème.
Mais ils l'ont dit dans la presse,
Léegi nga dégg ko ñi nga xam ne ils ont des problèmes pendant des années, faale mosoo leen faale, tey nga bëgg a ñëw di def ni, c'est-à-dire que yooyu lan la bëgg a féewaloo la ñu bëgg a def. Mais ñun duñu leen si topp, nañ def lu leen neex nag. Ñun daal, on a de bons termes avec le ministre du commerce, autant que les gens ce qu'ils pensent. Je vous assure, surtout de bons termes avec ses services, parce que on travaille depuis des années pour vraiment le sauver le secteur. Moo tax may dalal xelu askan bi. Directive président Macky Sall est en cours de réalisation, mais nag dana am ñoo xam ne xamuñu fu gaal gi réeree, mosu ñoo dugg ci affaire boulangerie, ñoo bëgg see dugg, bëgg loolu bëgg a yàq la. Donc nañ la ñu jagleel ministre du commerce, nañ ko bàyyi ak ministre du commerce. Moom moo ñu suñu ministère de tutelle, moom la ñu mën a waxal pour trouver des solutions, à la rigueur ak le ministère des finances bi nga xam ni moom problème fiscalité moo ko intéressé. Donc ñun loolu mooy problème boulangerie. Problème boulangerie mi ngi si d'abord ministère du commerce par rapport au prix. Il y a des problèmes yu ñu bind si suñu revendication là quoi, ministre du commerce moo koy mën a régler ak ministère des finances par rapport à la fiscalité. Te ñooñu ñi ñuy dégg, ñun loolu moo ñu intéressé.
Bonheuru boulanger yi mooy intéressé. Si nga ñun mën nañu toog, man tey bu farine mën yokkoon ak yooyu yëpp, quel que soit alpha rek, ñaan Yàlla am njëg li.
Waaw, fexe nu ngeen amee mburu.
Pour am njëg li ak yooyu.
D'accord.
Bu ma neexoon loolu la ñuy toog.
D'accord, mais
Mais y a des milliers de personnes yoo xam ne dañu nekk sa ginnaaw pour xool noo leen di yóbbee vers l'émergence, c'est tout simplement le combat qu'on
D'accord, mais dama la mas a dégg benn jour ci même ci presse bi sax, wax nga ko, nga ni mën nañu changer blé bi am suñ mburum bopp.
Évidemment.
Mais loolu moo gën a yomb wala moo gën a jafe tamit?
Non.
Attention, y a un coût.
Moo tax non, dama bëgg mu leer, c'est-à-dire que kenn mënul defar mburu si jamono ji actuellement nii baguette, baguette, baguette laa wax, baguette.
Baguette.
À 100% mil ou maïs, c'est pas possible.
Il faut nga def ci ay affaire.
Il faut nga def si 80, maanaam 80% de blé, 20% de dugub. Mais loolu moom mooy en forme de baguette. Mais mën nañu am lu ñuy wax d'autres pains sans gluten. Man dama koy def souvent, j'ai des commandes. Maanaam damay jël dugub kese laay jël ak foño, wala mu jël dugub, foño, sorgho, def ko pain, mais day nekk en forme anglo-saxon, mooy comme cake ni muy mel. Nga def ko tranche en toast.
Ok, comme genre cake yooyu quoi.
En toast lay nekk. Donc loolu lan la mooy, loolu lu muy signifier mooy ñun askan bi ñoo war a changer lu ñuy wax suñu habitude alimentaire. Sénégalais lu ñu bëgg baguette, baguette, baguette. Kon nag impérativement importation du blé moom mënul ñàkk, il faut muy am te day yokk rek nag. Léegi nag ñun dañoo en tant que FNBS, ñun dañoo ànd ak benn programme Feed Future, mooy USAID, waxtaan ak ñoom ni leen dañoo bëggoon ànd ak yéen demander état ay réformes. Réforme bi njëkk xaw naa ko wax, réforme mooy naka la ñuy fexee ba dugub, mboq mi, farine boobu du am fiscalité. Du am fiscalité bi mooy day gën a yomb farine nu blé bi, maanaam ngeen dindi TVA bi. Usines yi nga xam ne ñoo koy def, ñu may leen lu ñuy wax TVA seen emballage yi am dindi TVA yi. Yooyu moom bu ko defee quantité bi bëriwul. Ku mën a maye 800 000, mën ngaa maye 30 000 ba 50 000 tonnes pour mën yokk njëgu béykat bi, day permettre mbay mi yokk, muy créer chaîne de valeur. Loolu moom mooy programme bi ñuy def nii ak réviser un décret 2277 du 30 décembre.
Au niveau local. D'accord. Est-ce que da nga bokk ci ñu lu ñu fal ci benn fédération yëngu mburu ci France wala?
Non, man actuellement nii man maay vice-président confédération ouest africaine de la boulangerie.
Afrique gi féete soowu jant.
Afrique sowu jant, maay seen vice-président de nag année prochaine maay doon président bi su Yàlla andee. Beneen bi mooy fan yi dañ ma jël comme membre du jury de la coupe du monde boulangerie, maanaam concours bi gën a mag si coupe du monde boulangerie. Dañ ma sargal, jël ma pour ma mën a taxaw Afrique bi.
Xool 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 gaañ.
Pour Voilà, pour léegi nag Yàlla def na aussi, comme ni ma la waxee, tous les pays africains yi nekk Afrique de l'Ouest bokk suñu confédération bi, dañuy fekk si France pour ñu accompagner.
Ñu ak ngeen mën a wax ngeen.
Ak accompagnement pour ma mën a def fii, parce que suñu perspective mooy organiser coupe d'Afrique éliminatoire au Maroc, ànd seeg vraiment Afrique bi yëpp.
Mais coupe d'Afrique mburu.
Coupe d'Afrique mburu am yàgg na fi am, waaw, coupe d'Afrique mburu.
Wala coupe du monde.
Dafa am coupe du monde, ñun coupe du monde lañ jëm nii. Mais man coupe du monde bi jury laa fay nekk, yeneen pays ñoo fa nekk, États-Unis, Corée, Chine, dëkk yooyu.
D'accord.
Mais man dañ ma sargal, maanaam confédération bi nekk France, boulanger nekk France, ak ku ñuy wax Christian Vabre nga xam ne moom mooy meilleur ouvrier de France, moom moo organisé coupe du monde depuis 1992.
Ok.
Kooku nag moo ma tànn si monde bi, jàpp ni mën naa ko, mu fal ma, moom bokk si membre jury bi.
D'accord.
Loolu mooy
C'est important. Xam naa li ñuy def sax barul, mais Amadou Gaye, ñu ngi lay sant bu baax a baax, mais seen liggéey bi yombul ah.
Su may yombul moo tax man la ñun am na ay solution. Indi naa ko mburu dugub yeeg mburu mboq yeeg.
Oui.
On peut démontrer comme ni nga yaakaar ni actuellement nii 1 gramme mooy 0,85 seen mburu ordinaire bi, mais mën nga am 1 gramme 0,75 si mburu céréale locale bi.
Que Sénégalais yi mën nañ am.
Kon kay moo gën a yomb, gën a baax.
Ah, moo gën a yomb te moo gën a nekk bu gën a baax.
Sénégalais yi moo gën a yomb. Léegi ñun on peut démontrer tout ça. Il faut état accompagner ñu pour ñu mën a am, pour ñu mën a aller vers ça. Mais état vision boobu la ñu war a am ak ñun.
Mais loolu, est-ce que état bi aussi yëg nañ ko sa xalaat bi?
Yëg nañ, waaw, yëg nañ ko, bind nañ ko.
Bind nga leen ko, wax leen, notifié?
Dama ne la dem naa 15 jours ak le PSE boss, le boss PSE, 15 jours si ay lël ak ñoom ak tous les acteurs, ñu tëll benn document bu am solo, jox nañ ko ministère du commerce, jox nañ ko ministère yëpp pour que ñu xool ñu aller vers ça. Depuis avril ba léegi kenn waxu si. Ça veut dire que ñun li ñu mën rek mooy wax.
Nga proposé état bi, oui, c'est normal.
Li ñu mën a wax, génne suñu xam-xam mu teg si taal bi, démontrer leen ni mi ngi nii.
Teg ci taabal ji.
Moo tax man leen ñoom li ñuy xalaat naan ay nañu mën nañ blé Sénégal, blé Sénégal mën nga ko bay fii, waaye quantité bi doo ko mën a am, te loolu aléatoire la. Moo tax balaa ngay jël ay milliards naan da ngay def.
Ça dépend des zones, peut-être en Casamance ou.
Non, mais bay ba man nag ànduma si. Balaa nga jël ay milliards naan da nga si def si blé bi, te Te nga jël milliard def ko si dugub bi, mboq bi, mu yomb si ñun.
Waaw, consommer local.
Mooy lu ñuy wax substitution.
Oui, absolument.
Deex na.
Am loo ko soppee rek.
Waaw, da ngay wàññi kii bi rek, def ko, yokk xaalis bi yëpp, def ko si mil bi, dugub bi. Wallahi yanzim, Sénégal li mu avancé te réew pour mu dox, c'est la transformation, c'est la transformation Des produits locaux moo ñu mën a avancer réew mi, mu créer un plus-value.
des produits locaux. D'accord, mu créer un plus-value, c'est absolument vrai. Loolu moom bu demee noonu, noonu la war a mën a demee. Alors lan ngay tënkee loo bëggoon wax Sénégal yi en ce moment?
Li may tënkee
Surtout que maintenant je crois que vous parlez dans le même langage, ma tooñ la ko, comme gars yi nag waxu leen bokku leen fu ngeen jëm.
Non, ñun ñoo bokk fi ñu jëm, mais dala xel.
Non, pour certains, je veux dire.
Pour ñu xamul, ñun ñoo bokk fi ñu jëm, parce que benn groupement moo fi am, regroupement des boulangers ak FNBS ñoo fi nekk. Bu dal seen xel, am na ay waxtaan yu nar a ubbeeku ñun ak ministère du commerce pour mën a saafara askan bi, saafara boulanger yi seen jafe-jafe yi. Nañ dalal xel yi, ñun FNBS jàmm moo ñu tax a jóg. Ñu ngi remercier surtout nag président si directive yi mu joxe pour que ñu mën a aller vers l'émergence, comme ni ko waxee si secteur bi. Secteur bi bëri na jafe-jafe, élection la nit ñi jëm. Ah, ñu ngi ñaan aussi candidat yi nga xam ne bëgg nañu réew mi aussi, yaakaar ni mën nañ ko jot, ñun de ubbi nañ leen suñu bunt aussi pour leen suñu xalaat si secteur bi nga xam ni métti na, métti na trop. Il faut que nit ñi xam ne ñun am nañ jafe-jafe. Nañu góorgóorlu.
D'accord, jërëjëf Amadou Gaye. Mbokk yi, ma fàttali ñu ngi doon dalal président Amadou Gaye bi nga xam ne moo jiite Fédération nationale des boulangers du Sénégal. Fii coow li toll, yokk mburu mi, wàññi mburu mi, kiosque yi, boutique yi, ndax dañ koy kii ak seen diggante ak ministère du commerce ak itam les produits locaux yi nga xam ne wax na ko fi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Mbokk yi ñu doon déglu, beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan. Jërë ngeen jëf, merci.